Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bu ko defee rek ñu déglu kàddu gi. Serigne Mbaye mi ngi taxaw, ñu déglu ko ñun ñëpp, ñu maase ko teewlu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم محمد الأمين وعلى آله وصحبه حر الميامين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Xam naa wax ji dañ koy tàmbalee ca la saaxir ba waxoon ba xolam seddee. Dafa waxoon ne: bahrun min as-sukri wa dunya bi rummatiha ahdaytuha xaadimal muxtaari jaajëfati. Loolu yi la ñuy tàmbalee suñuy wax, di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki deret yi, mbokki pas-pas yi ak mbokki dëkkandoo yi, ñoom ñépp ñi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Assane Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Maam Saliou Fall. Serigne Assane moom Serigne Modou Maam moom Maam Saliou mi nga xam ne ci coobare suñ borom ak kattanam la ko soob mu def ko muy Maam Saliou, di kilifa képp ku dëkk ci dëkk bi wala mu aju ci dëkk bi. Nee na mi ngi leen di nuyu. Nuyoo bi nag daf koy jiitale ak ñaan ci sëriñam, di sangam, di yaakaaram, bàyyi ko fii ci Daaru Xafoor muy diglu ndigalam, muy Sëriñ Muhammadul Muntaqa xafasahu llahu waraa. Nuyoo boobu nag ci lay laaf nuyoo bu muy nuyu magam, di xaritam, di jëwrinam, di Sëriñ Hamdi Moustapha Fall Khady mi nga xam ne mooy jëwrini Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Sëriñ Assane daf maa waxoon wala dafa waxoon ñi may wax loo ne naa ko dalalal ay ganam ci xol bu sedd lool, ci kanam ko yaatu lool, waaye nag ci wax ju sell lool. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant ñépp ñi nga xam ne teew nañ ci màggalu Daarul Xafoor gi. Sant gi nag daf koy tàmbalee ci kilifay diine yi nga xam ne bi weer wi tàmbalee ba léegi fenn fu nekk, moo xam jàkka la, moo xam daara kaamil la, moo xam kër Serigne Touba la, dajaloo nañ fa di jàng alquranul karim, def ko haddee Maam Saliou Fall ak magam ju tedd joojee ak njabootam kam fa fekk. Kon Serigne Assane nee na fu imaam nekk wala Serigne daara wala kilifa diine mi ngi lay sant. Serigne Assane nee na mi ngi sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne seeni maam ak maamam ju baax ja Maam Saliou Fall dañoo bokkoon nekk ca roon borom sóomur ga, Seexuna Ahmad al Xadim, doon fa sàkku ngërëmal Yàlla, bañ bokk luñ am, bokk fuñ ko amee, bokk ci kuñ ko amee. Ñooñee day nga xam ne ñoo Maam Saliou ñoo bokkoon di liggéey Serigne Touba, kenn ku ne ci ñoom ndawam nuyu na ko wala taalibeem wala sëtam. Kon fu waay jóge ci këri murid yi wala këri diine yi teew ci baas bi, wala soxla jàtt la ba teewoo ci baas bi, Serigne Assane mi ngi lay nuyu, di la sant, di la dalal jàmm itam. Serigne Assane wax ne cant gi nag ak dalal gi ak mbég mi mu am ci nit ñi ñëw ci màggal gi daf koo jëkkee ci ay bokkam ñi nga xam ne ñoo toog ci bunti kër yi Maam Saliou Fall yi, tàmbalee ko ci kër Serigne Modou Saliou Fall mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Maam Saliou Fall, ba ci kër Serigne Abdourahmane mi nga xam ne mooy caatum Maam Saliou. Ñoom ñëpp seeni xalifaa ngi nii ci biir baas bi. Kon moom nee na xolam sedd na, yaakaaram dolleeku na, ndax baas bii bu feesoon dell mel ni mu war a mel te mu gestu gisul ay bokkam, bu boobaa xolam du sedd. Waaye ànd gi ngeen ànd ak moom ak ñëw gi ngeen ñëw ak wuy si gi ngeen ko wuy si, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant itam mi ngi dalal di sant kilifay aada yi, kilifa yi nga xam ne Ñoo leen doxale suñ diggante ak àdduna, ñu dañu ko lijjanti. Loolee nag day tàmbalee ci ki fi Yàlla teg, muy président de la République. Mi ngi koy sant ak ci ab taxawaay ak mbooleem ñim jiite, ba ci ki ñu gën a jege ñun, muy préfet ak sous-préfet ak président commune bii ñu dëkk di Mademba Diouf mi toog. Sëriñ baa ngi koy dalal bu baax a baax. Sëriñ bi wax ne na ngeen sant Yàlla seen borom, yéen ñi nga xam ne yéen a ko wuy ci pàkk bii mu woote, ndax pàkk bii mu leen woo, Maam Saliou Fall moo ko sancoon. Maam Saliou bi mu koy sanc booba ay atam bari na, tolloon na ci war a toog, waaye daf koo sancoon def ko pàkku fajub xaaju, muy pàkk boo xam ne lépp loo xamante ne nii nit itte woo na ko ci boppam ci lu mën a wax, wala mu itte woo ko ci boppam ci lu munta wax, bu ko diisee fii suñ borom bi subhaanahu wa taala mën na ko ko defal ni mu ko bëgg. Kon na ngeen am dalu xel, na ngeen am rafetu njortu, na ngeen am yokku yaakaar. Sëriñ Asan nee na xolam sedd na guyu. Sëriñ Saliou Fall mi mu wuutu nag, Sëriñ Saliou mi mu wuutu moo waxoon ne sama dëkk bii, ku naan ci sama teen bii, di dox ci sama suuf sii, xajut ci aajo, xajut ci jàngoro. Jàngoro ju way mën a am ba mu jaaxal ko, wala aajo ju mën a am ba mu jaaxal ko, ne Sëriñ Saliou daa waxoon ne xajut ci soxla, xajut ci dëkkam bii. Loolee nag Sëriñ Asan nee na mi ngi ñaan ci barkeb Maam Saliou mi mu wuutu, di ñaan ci barkeb baayam ya muy wuutu, mu dara ci kër Sëriñ Modou Saliou ba ci kër Sëriñ Abdourahmane, ñëpp mu doon seen kilifa tey. Mi ngi ñaan baasam bii mu woote di ci màggalal maamam, képp koo xam ne ronu nga baas bi, suñ borom faj sa aajo saahir ak baatin. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi leen di dalal jàmm. Sëriñ baa ngi naan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sëriñ baa ngi sant ñëpp. Bu jotaay bi dafa guddi te kilifa yi dafa da toogaay bi day metti, kon dañuy tënk kàddu gi, bu ko defee ñu jàll ci waxtaan wi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Di sant suñu sëriñ Cheikhuna Ahmadul Khadim, di jaajëfal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridine, di jaajëfal maam Saliou Fall Ngunda borom Daaru Xafoor mi waral jataay bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Tuubaa gi, di ko ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa général de Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp bawuñ kenn. Noonu it la ñu koy ñaanale sëriñ Assane Modou Maam, xalifa maam Saliou Fall, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu maam Saliou Fall bawuñ kenn, ak mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñi ngi leen di ñaanal ñaan googu Yàlla ñu tàbbi ci biir.
Amiin.
Di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare te di leen dalal te di leen jaajëfal ci coono yi ak tàngoor wi ak ite yi ngeen bàyyi ak ite yi ngeen bàyyi ngir bis bi ñëw jëmmal ko ngir bëgg lu baax. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi, bàyyiwuñu kenn. Di ko wax ci turu chef de village li nga xam ni xam na ko ci ñi nga xam ne teew nañu fii fekk ko ci sëriñ bi te bokk ak moom bis bi, sëriñ bi ak ñi fi teewul te bokk ak sëriñ bi bis bi, seeni jëf ak seen lépp teew fi. Sëñ bi mi ngi leen di jaajëfal te di leen ñaanal suñ borom faj seeni aajo ci zahir ak ci baatin. Xam naa nuyoo bi nag fi ñu koy tàmbalee mooy suñu maire Demba Diouf. Xam naa nuyoo bi nga xam ne moom la ñuy jël teg ko ci loxoom, mu jàllale ñu ko ci préfet, sous-préfet, mu jàllale ko ci préfet ak gouverneur de la région de Diourbel. Noonu it la ñu koy jëlee nuyoo boobu di nuyu président de la république muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sëriñ baa ngi koy nuyu te di ko jaajëfal, ak premier ministre am Ousmane Sonko ak ministre de l'intérieur moom it ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy jaajëfal. Di wax ni monsieur le maire ñëw na, mi ngi nii toog. Préfet, sous-préfet bu arrondissement de Ndam moom it ñu ngi koy jaajëfal, mi ngi nii toog. Di nuyu suñu député bi nga xam ne moom mën nañ ni Daaru Xafoor la dëkk, muy Honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñëw na fi ak honorable député Ahmalo, léegi la ñu romb. Moom Ahmalo moom mën nañu fii ci dëkk Darou Khafor, ndax du fi jóg, lu fi xew rek moo ngi fi. Waaw, noonu it la ñuy nuyoo directeur Alioune Kébé. Moom it dañuy def taxaw tuuti ci moom, jaajëfal ko bu baax, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon: du ma jaajëfal ku ma defalul dara, waaye ku ma defal dinañ la jaajëfal. Tant bii ñu toog, kenn ku ne xam na ni xaalis la bu baree baree bare. Wax dëgg Yàlla, moom Aliou Kébé moomu moo ko fi def te xeeb ko lool, lépp lu mu ci man ci bis bi def na. Mu ànd ak directeur Bassirou Kébé, ñoo ànd ñoom léegi lañ jóge fii ci sëriñ bi ci kër gi. Ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, di leen xamal ni nag yóbbante bi nga xam ne ñu ngi koy yóbbante président de la République ak njabootam, ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, nañ xam ne kat kenn ku nekk amul dara lu dul fa nga dëkk. Te ñun Daaru Xafoor gi lañ dëkk, mooy suñu lépp, amuñu fenn fu ñu jëm. Touba la ñu am, te suñu dëkkab sëriñ la. Suñu fa demee ziar rek moo ñu fa yóbbu ak yóbbu àddiya wala liggéey. Suñ fa jógee ñibbisi nañ Daaru Xafoor. Kon li ñu bëgg ci suñu dëkk bii, nañu ci dimbali, jàppal ñu ko te jàppale ñu ci, ndax kat Daaru Xafoor la ñu am, mooy suñu lépp nag. Maa ngi wax ni 2007, su ma juumut, courant bii ci dëkk bi 2007 la fi amoon. Depuis 2007 ak léegi nag, gisuma fi beneen poto courant boo xam ni yokkuwaat na fi, wala ku ko fi yokk yaa def say pexe dem nga jënd ko ñëw samp ko fi. Te loolu jaadu. Te kenn ku ne xam ne ni Daaru Xafoor dëkk la boo xam ne mi ngi màgg, macha Allah, Yàlla na gën a màgg. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñaareel ba mooy ndox mi ñuy jëfandikoo, ñu ngi la ko yóbbante yéen ñi fi teew, teewal fi président de la République, ngeen xam ni am ndox mu ñu naan moom amuñu ko. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Teen bii ñuy rooti, depuis man ba ma juddoogu tam ba léegi moom laa fi gis. La ko ñaareel mooy am nañ forage bu ñu bënn ci commune bu Dalla Ngabou, moom it yàgg na, yaakaar naa bu ma juumul robinet 2007 booba ba léegi robinet yaa ngi fi. Waaye nag nañ defaat seet, taxaw seetlu ci ndox moom, ndax ndox mi moo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo te sooy naan da ngay jëndim ndox ñëw naan, kon ndox moom fajalu la aw mar, xanaa leneen lay saafaraal waaye da aw mar. Kon loolu nañ ci bàyyi xel te nañ xam ne Daaru Xafoor dëkk bu mag la, li ko wërit yaatu na lool. Kon bëgg nañ ñu dimbali ñu ba loolu saafarawu. La ko ñetteel mooy poste de santé, wala poste de santé sax laay wax, ndax du ma wax lu ko gën a yées, ndax dëkk bi ku fi faju da ngaa dem dara. Te léeg-léeg fii ci dëkk bi aw mat dana fi yee jigéen, bu fi oto amul rek ci saret lañ koy teg, te kenn ku ne xam ne de loolu danger mi ngi ci. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu nag dëkk bi war na koo am, nañu dimbali ci loolu, defal ñu ko ba loolu saafara. Dëkk bi nañ ci jàppale. Am na loo xam it ñu ngi ko doon wax fu ñu toll, ñu ngi koy wax. Barki démb lañ ko mujj a wax ci CLD bi ñu doon def. CLD bi ñu doon def ba sous-préfet xamal ñu lu jafe ngi noonu, muy doo daan boo xam ne am na fi ñaari doo daan nag, waaye dañoo sore. Te nañ xam ne léegi nii rek am na xale boo xam ne sama kër la dëkk, oto laal na ko fii tey, mënumaa wax mi ngi dund wala faatu na. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, dimbaluñ ci loolu ba loolu saafara. Ñi ngi jaajëfal ñëpp. Fii liñ ci war a wax bari na, waaye buñ ko toppee dinañ jël heure boo xam ne kat day ëpp. Nañ ñu bàyyi xel ci loolu. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal nag sous-préfet, parce que CLD bi ñu amoon ca préfecture, lépp lu ñu waxante woon ak ñoom ñëpp def nañ. Ñi fi yabaloon chef service yi fi yi nga xam ne ñëwoon nañ, ñëpp ñëw nañ fi, ñëpp ñëw nañ fi. Lan leen war lépp ña ngi koy def, la tàmbalee ci ñëpp, du ma fi nekk di ko lim, mais en tout cas daal ñi nga xam ne ñëw.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa juri kasir. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, Bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ si sant nañu leen, gërëm nañu leen. Te bu ñu leen santee gërëm leen, ñi fi nekkal gouvernement bi, la ko tàmbali ci président de la République ba ci premier ministre ba ci yéen ñépp, sëñ Amdi Khady Fall nee na ab xolam sedd na. Ko seral xolub waa Daaru Xafoor, seral nga xolub maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon mi ngi sant di gërëm di ñaan di ak bokki taalibe yépp. Fi muy daaneele nag mooy jëmm ji ñuy màggalal muy maam Saliou Fall. Man Moustapha Seck Baye Fall dey, ki maam Saliou Fall wax rek moo ma wax, amul ñaar ñett ñu suñu diggante. Ku ñu wax sëñ Mot Seck Cuub moo ma ni maam Saliou Fall laa muritu, ne maam Saliou Fall moo ma ni Mamadou, ma ne ko Fall, mu ni sëñ Bamba bi muy ñëw jamono man ci man la jëkk a yem ca àll ba, ni ma Saalihu, ma ne ko naa am. Mu ni ma ana Ibra Faal? Ma ne ko mu nga ca kër ga. Mun ma boo demee neel Ibra Faal Ahmadu Mbakke sa waaja nuyu na la. Ni Momadou, ma ne ko naam. Mu ni bi ma ñëwee wax ko Cheikh Ibra, nee damaa pes won ma ginnaaw. Nee man ma delluwaat ca àll ba baneen yoon, ku baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul feeñuwaat ma ni ma Saalihu, ma ne ko naam. Mu ne ma gis nga Ibra Faala? Ma ne ko waaw. Mu ne wax nga ko la ma ko waxa? Ma ne ko waaw. Mu ne lu mu wax? Mu ne damaa dóor rek doo dem won ma ginnaaw. Mu ne ma boo ko gisatee nee ko Ahmadu Mbàkke sa waaja nee na nuyu na la. Nee na ma ñëwaat ne ko Ibrahima, ndax sëñ Ibra Ngoone Njaay la ko bàyyam tudde, maam Saliou Fall, maam Saliou Asta Njaay la ko bàyyam tudde, ñu bokk maam Amadou Fall Roqe ak maam Seynabou Njaay. Ibrahima, sëñ Bamba ne na nuyu na la. Nee ma def man defaat ma nam ma defan. Ma ne ko boo ma doon reyit ki ma gis sëñ Bamba. Ne mu ni wëlbit jàkkaloo ma ni ma Saalihu, ma ne ko naam. Mu ni ma boo ko gisatee nee ko na bind bàyyi fi, na bind bàyyi fi. Sëñ ma Sekk ne maam Saliou Fall ne ba ma gisaatee ko baax ki ñetti yoon, mun ko lu ma wax? Nee man ko Cheikh Fall nee nga na nga bind bàyyi fi. Ne sëñ Tuubaa daal di bind bàyyi fi. Maam Saliou Fall wut ab këll dëpp ko ci mbind ma, dem woo saa maam si Ibrahima Fall. Nee na ba mu ne dëbbët këll ba, baat bii ci la ko jëkk a waxee, mu ne sar sarale, sar sarale. Ne a doom Saliou, wax nga dëgg, mii mbind sëñ Bamba dong ko mën ci jamono, ndax xóotaayu mbind mi dem na ba bëtt juróom-ñaari suuf, koy waayu mbind mi dem na ba bëtt juróom-ñaari asamaan. Mii mbind da doom sëñ Bamba dong ko mën ci jamono. Keroog lag na laxas wuti borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maam Saliou Fall ne ko nag ku fa jëkk-jëkk, ku fa jëkk-jëkk te kenn bëggut a jiitu sa mag, kon kooka am na dayoo ci kër maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Kon nag riddan wa rahmatan mina lay baddi. Am na nag ñaari baati soññe sëñ Amdi Khady Fall da koy soññe saa su ne, ndax boole mbooloo dimbali leen daa gën a yomb dimbali kenn par kenn. Soññee ba nag soññeeb Sëriñ Tuubaa la, na ko ñépp yóbbaale, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Tuubaa dafa waxan ci njaareem ni juróom ñeenti jëmm a ngi nii yoo xam ne jëmm ju ci nekk day am ñetti jikko yooyu ànd ak moom. Sëriñ Tuubaa nee na ku ko def sa àdduna dina jag, sa àllaaxira dina jag. Ne ana jëmm ju jëkk ji ju mu doon? Nee na jëmm ju jëkk ji mooy Yàlla sa borom. Nee Yàlla sa borom mii, ñetti jikko yi ngay àndee ak moom mooy lu mu la sant na nga ko def, lu mu la tere na nga ko ba, lu mu dogal na la neex. Nee na jëmmi ñaareel ji mooy nii ngeen def ak mbokk yii ngeen bokk sant Faal, mooy sa mbokkum laqarab di sa mbokkum jegeñaale. Sëriñ Tuubaa nee na ni nga ànd ak sa mbokkum laqarab mooy na ngeen bokk yéene, na ngeen bokk ay pexe, na ngeen bokk lu ngeen am, te yéene ngi ci di ko digal ñépp. Sëriñ Tuubaa ni ñetteelu jëmm ji mooy sa mbokkum jullit. Nee sa mbokkum jullit mii, ana ñetti jikko yu ànd ak moom? Nee na ngeen bokk, na ngeen soppante, na ngeen wóolonte, na ngeen dimbalante. Sëriñ Tuubaa nee na jëmmi ñeenteel ji nag mooy jàmbur bi nga dëkkal. Jàmbur bi nga dëkkal, yal na di jullit, yal na di chrétien, yal na di protestant, yal na di ab yahud, waaye yéen a bokk territoire bii, mënu ko fii jële, mënu la fii jële. Sëriñ Tuubaa nee na ngay àndee ak moom mooy bu ko xeeb, bu ko yab, bu ko bañ. Nee loolu ku ko def sa àdduna dina jag, sa àllaaxira dina jag, te loolu dimbali na nit yi diine, dimbali na ab gouvernement.
Ridan wa rahmatan minallahi badi xëyri mi dunya ma fiya jami. Ndénkaani Sëñ Tuubaa boobu Sëñ Amdi Xadi Fall mi jëwriñ Cheikh Fall mi ngi nu koy fàttali. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Moustapha.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu sunu kilifa yi ñu fi fekk si, tàmbalee ko ci Serigne Assane moom sëñ Modou Maam moom Serigne Saliou Fall mi nga xam ne tey moo fi jëmmi Serigne Saliou Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di ziar kilifa yi fi teew, muy kilifa yi diine yi, waaye di fi la ziar itam ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu àddina te teew fi, te boobaak léegi kàddu yu bari bàyyi ko ci njaboot gi jëm ci ñoom, mu jëm ci seeni kilifa, te njort naa lool na dégg nañ ko, ndax ñaar rekk fi mën a ne mooy dégg ak gis. Gis nañ dëkk bi, waaye njaboot gi wax nañ leen ñu dégg, kon xam nañ li fi des, xam nañ liñ fi soxla, xam nañ li fi yàlla. Ñoo ngi sant Baye Moustapha Seck bi mu yëkkatee kàddu sax doyoon na sëkk, waaye ndigal mën a su ko ñàkk jëfe. Ci kàddu daayira Jazbul Murid, mooy bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak sëti maam Saliou yi, te sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin jiite leen. Ñoo ngi sant bu baax, di rafetlu itam lii, ndax mel na ni sax jotaay bii xaw na fee gëj, daana am, waaye ay at yii jàll mel na ni cérémonie bi gëj naa am, waaye nag ren taxawaay bii mu ci am dafa gën a yokk, te ak cant la, te ñu ngi rafet njort bu wér ci ne lépp dana saafarawu. Ndax dëkk bi nag dama bëggoon rek wax ci benn seede, mooy ki sanc dëkk yépp moo sanc dëkk bi, muy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ki tudd dëkk yépp, ki joxe turi dëkk yépp moo joxe tur wii. Ndax dëkk bi nañ xam ne sëñ Saliou ci ndigalal sëñ Touba la ko sanc 1919, booba sëñ ba booba sëñ baa ngi njariñ, joxoon ndigal sëñ Massamba ak sëñ Dame Abdourahmane Lo ñoo tudd dëkk bii, mooy Daaru Xafooru Rahim. Sëñ Saliou dëkk fi, fii la wuy jee boroomam. Lépp lu mu daan saafara da ko daan saafara ci dëkk bii, ku nekk fi daan ñëw. Kon dëkk bi dëkk bu bari ay njariñ la, te man am naa ci seede su wér, ndax bari na ku naafa avion ci at fu ne ci àddina bi wàcc ci dëkk bii, amoon tawat wala am ay gàllankoor, ñëw ñu saafara ko mu delluwaat, te ci man la jaar. Kon man mën naa cee seede, moo xam biir réew mi ak bitim réew. Xam naa ñu bari ci àddina si ñoo xam ne jël nañ avion ñëw Daaru Xafoor saafara seen yitte delluwaat, ma gisaat leen ci réew ma, ñu xamal ma ne lañ doon wut saafara ko. Ba fii daje naa feek ñett tey ñoo xam ne ñii maa ngi leen xamee Belgique, ñii France, ñii Espagne, te loola leen fi indi ndax seeni yitte lañ fi indi woon mu saafara ñu jël avion ñëw. Léegi rek maa ngi nuyoo léegi sëñ bi koo xam ne Italie la jógee, léegi la fi ñëw, mi ngi noonu di delluwaat Ndakaaru pour dellu, te looloo ko fi indi. Kon dëkk bu bëri njariñ la, dëkk bu bëri taarix la, dëkk bu am histoire la itam. Waaye kiñ fi fàttaliku muy sëñ Saliou, bi mu fi bàyyikoo fii ñu ko yóbbu Touba, booba dëkk bi oto sax bariwu fi, booba ku fi jóge dañ lay yanu yóbbu la diggante fii ba Touba. Bay naar fii moo ma nettali, Bay naar Fall ci dundam na ma man bokk naa ca ña yanu sëñ Saliou di ko yóbbu Touba. Waaye sëñ Abdou Lahad, sëriñ Saliou woo waajal boppam ci lépp, ndax sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ne sama nijaay Cheikh Modou Fatma Fall ma fekke denc ba, ndax sëñ Saliou ko battaloon boppam. Nee na koro ba ñuy gas këram nga xaalis bu bëri doon génn ci biir kër ga, ba lu ëpp ci añ ko waajale fa lañ ko jëlee. Won na ma 15 bu mu daan def ci nafaam, sëñ Cheikh Mbaye Yaram na ma sama ndey soxna Ousseynou Fall doomi Cheikh Modou Fatma moo ko daa def ci nafaam, na ma ca xaalis boobu la bokkoon. Te sëñ Saliou ko battale woon boppam moom Cheikh Modou Fatma fii nga xam ne ba muy dem ci kanamam la li xew lépp fekke na ko, ndax moo ko ne woon Cheikh du lu ma la juróo tax dama laa wóolu, dama laa bëgg a wax na may demee. Kaay su fekkee fekk nga ma tëdd wetu nangam jublu nangam, na nga xam ne tawat sosé du ma ca dem. Waaye waxtu woo fekkee ma tëdd sàngam jublu nangam, na nga xam ne ca laay dem, na nga ma taxawu ba ma dem, na nga ànd ci ñi ma yóbbu Touba, looy dem nga door koo defi. Dégg nga? Mu ne ko mu ne du lu ma la juróo tax dama laa wóolu. Nee na yoon wi ma mujj ci moom, nee na fekk naa sëñ Saliou ci boppam, Cheikh mu doy nettali de, nee na ma laaj ñu ne ma sa baay ngi ci biir, nee ma ñëw fekk mu tëdd, nee na ma jël sama loxo teg ko mun a xefeet, na ma kooku Cheikh, mu naa mu ne ma xanaa la ma la waxoon na, ma ne ko mu ne ma jotagul.
Nee na ne suuti ay jamono ma déggaat ne sëñ Saliou kat war naa koo seeti. Nee na bi ma dikkee nuyoo, ñu ne ma sa baay ngi ci biir. Nee na bi ma ñëwee fekk mu tëdd nam ma waxoon. Cheikh Modou nee na ma jël sama loxo teg ci kawam, mu ne ma kooku Cheikh, ma ne ko, mu ne waa góor doon defal na ma la waxoon. Kenn du seen maam. Nee na maa ko taxawu ba mu dem, maa ànd ca ña ko doon denc. Sëñ Dame Abdourahmane Lo koroog moo ko taxawu. Suñ borom boole leen ci lu baree baree bari, tudde na ko doom, moo meññ kii taxaw muy sëñ Dame. Moo ma ko nettali fii ci Darou Khafor. Waaye ñu xam ne itam fii ñi fi teew ci waa Jazbul Murid, sëñ Modou mii, gis nga boo xoolee ci kaw diggante kër sëñ Modou Moussa Fall ba kër sëñ Gunda Sa bi gi kenn desul. Le ko sabab mooy xam nañ li Serigne Saliou Fall séqoon ak magam ju baax ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Ahmadou Fall Rokhaya bari la wul, waaye barkeel la na. Ndax ñaar ñu góor rek la ko Yàlla joxoon, muy sëñ Saliou ak Cheikh Ibra. Kepp kii ñu tudde ko maam Saliou Asta maam, kii ñu tudde ko maam Ibra Ngoone Ndiaye nijaayi bàyyam. Ñu defandoo lépp nag ca tund wa. Ba diir bu gàtt bi maam Cheikh demee, sëñ Saliou da ko topp si. Keroog bi mu egsee, Cheikh Ibra Sarr Njaañ la ko booleel. Maa ngi wax léegi ne ndekete Cheikh Ibra Sarr Njaañ la lien ba mu séq ak sëñ Saliou Fall sax tey dem na ba njaboot feeñ ci seen diggante. Ndax kooku ci sawet Cheikh Ibra Sarr Njaañ maam, ndax doomi soxna picc la, te soxna picc maam Cheikh Ibra Fall ay waajuram, tudde ko soxna Jaara Buso. Sëñ Abdou Ndakaaro yor ko, mu meññ sëñ Cheikhu naam mi toog, te soxna picc maam Khady Sarr moo ko jur, doomi Cheikh Ibra Sarr Njaañ la. Kon Cheikh Ibra Sarr Njaañ ci loxoom la Serigne Saliou jaar ci ndigalal ku tedd ki, moo ko tarbiya. Waaye mu déggoo nag maam Cheikh Ibra Fall, lu maam Cheikh Ibra Fall mas a dëkk, sëñ Saliou ko sanc, moo ko daan xoolal ba barab bii tey ñuy wax Màkka looy lay fa la maam Cheikh mujj, sëñ Saliou ko listixaara. Donte ne Cheikh Atoumane Diop a joxoñ barab bu njëkk moom muy Mirina, waaye daf ko ne, sëñ Saliou daf ko ne fee mooy kër gu njëkk ga, waaye fii mooy kër gu mujj gi. Foofu la maam Cheikh mujj. Ba peste ba amee 18, sëñ Touba jox ko ndigal, dafa toxu si kër Màkka looy lay. Sëñ Saliou xool barab ba ne ko fii muy mujj. Foofa la maam Cheikh nekk ba 1930 mu bàyyi ko fa. Lu ëpp ci li fi maam Cheikh Ibra Fall bàyyi woon ci njaboot bu jigéen gi, sëñ Saliou leen donn. Lim donn ci Cheikh Ibra Fall xamuñu ko ko donn. Am na ci kook sax ci nekkam la ko Sëñ Touba jox ndigal mu jox ko ko. Ñeenti soxna yi jiitu woon ci kër gi, sëriñ bi joxoon ko ndigal ne ko ku nekk wutal koo ko jox. Am na ci comme joxoon sëñ Saliou Fall. Sëñ Assane Awa Jaxate njabootam a ngi fi. Lu waaye gàtt gàtt xam-xam ni man xam na Basiru Awa Jaxate Cheikh Ibra ak Assane Awa Jaxate maam Saliou Fall bokk ndey. Loolu moom Cheikh Ibra ko def ci nekkam. Kon ku xamoon sëñ Saliou cër bi mu am la. Waaye ba mu fi jógee itam, mboolem lu fi sëriñ Saliou Fall bàyyi ci loxol Cheikh Ibra Fall la mujj. Xoolal, sëñ Bada tudd na ci léegi maamam muy maam Sassi Mbodj Galawaar, mais ëpp na maam Fatam bi du ko ko yoroon du Cheikh Ibra, mujj ci sëñ Saliou Fall. Yaay soxna Fall jëgg barki dem la fi bàyyi ko. Maam soxna Njaay Njari ko ko yoroon du Cheikh Ibra Fall. Soxna Astu Fall Njari ñëpp xam nañ ko, ci loxol maam Saliou la mujj. Maam Fatou Fall Ousmane nag, nday soxna maam Oumy Fall, ci loxol sëñ Saliou Fall la mujj. Fi may wàccee sama kàddu daal mooy sëñ Saliou Fall ku mat di fàttale ko, ku mat di waxtaane la, ku mat a xam la. Lim saafara ci àddina, gis nga dëkk bi Daaru Xafoor, lu fi waay def, lu fi waay def da nga ko gis. Gis nga yitte yii ngeen gaaral njiiti réew yi ñi fi teew, wallaay asim fii lu fi waay defal sëñ Saliou Fall jëf ko, da nga teg sa bët ci ne ku mat a jëfal a ngi nii. Ndax ku xam démb la xam tey, koo xam ne dara ump ko, lépp moo ko daa def. Gis nga bi muy waaj dafa jël ay ganaar, jël lim ci xaalis, woo soxna Njaay Njare bu mu ñëw, na ko toggal ko reer sëñ Saliou, sëñ Daam Abdourahmane Lo, ndax tey daf maa war a gane si te fii la war a reeree. Sëñ Bada wax na ko léegi, diggante sëñ Daam ak sëñ Saliou Fall dañoo yàgg taxasoo. Mu jël ay ganaar jox ko maam soxna Njaay Njare ne ko toggal ko sëñ Daam Abdourahmane Lo ndax daf may gane si. Ndekete sëñ Saliou daa war a dem, sëñ Daam Abdourahmane Lo bu ñëwee xéewal gi mu fi war a fekk sëñ Saliou Fall joxe na ko door a dem. Maam soxna Njaay Njare nee na keroog maa togg reer ba, ndekete lam may junj mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo moo may taxawu si lim war a xéewloo bu fi ñëwee ci sama kër gii toggal ko ko, nga xam ne dépasse boobu sëñ Saliou ko joxe door a dem. Kon kooku jëmm la joo xamante ne bii lii ngi ñu ko defal tey, maanaam fàttaliku gi ñu koy fàttaliku ak kilifa yi fi teew ak ñim séqal tund wii nga xam ne diggante dal ak géeg kër Ibra Yaasin nag fu nekk nit bàyyi ko na fa, kilifa yëpp bàyyi koo fi. Kon noo ngi sant bu baax a baax te xam ne waa Jazbul Murid day ci kaddu Serigne Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin nee nañ sant nañ bu baax, ndax mbooleem lu lëkkale daayira bi ak daara ji ak liggéey yi ñuy liggéeyal seen maam Cheikh Ibra Fall, njabootu sëñ Saliou Fall kenn mënu leen ci. Guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, muy taw mbaa muy naaj, bés bu Yàlla sàkk, ñoo ñoo ma bokk xalaat yi, ñoo ñoo ma bokk gis-gis yi, ñoo ñoo ma bokk décision yi. Lépp lu ñuy jël ke sëñ Saliou ak ke Cheikh Ibra Fall génn kër képp la. Keroog bañ ganee jamono la maam Seydou Ndiaye njëkk a wax moo indi nay mbër ci làmb ji, xawma fu muy bàkkoo, waaye indi nay mbër ci làmb ji. Waaye ku xam sëñ Saliou xam Cheikh Ibra Fall xam na bàkk nañ baat ne ba dégg. Kon noo ngi sant bu baax Tey ñaan Yàlla sunu borom, sëñ Assane mii ko fi nekkal mu yàgg fi lool te wér. Njabootu Serigne Saliou Fall gépp sunu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal tamit kilifa yi jiite réew mi te teew fi te teewal fi seeni kilifa yi, sunu borom bàyyi leen fi, ndax am nañ yéene ci dëkk bi, dégg nañ kàddu yi te njort nañ bu wér ci ne danañ ko yegg seeni kilifa. Te Daaru Xafoor nag dëkk la boo xamante ne bii, dëkk la boo xamante ne bii képp lu fi waay def, Serigne Saliou moo la koy wanal boppam nga teg ci sa bët. Te lii may wax nag, àddina ngi may seetaan, ñi ci am seede te jëflante ko Serigne Saliou te gis ko, ñi ngi teg seen bët. Ndax fii lu fi mas a ñëw, gis nga ku mas a wéré di wéré di xel, ku mas a tawat ci yaram, fii dem na ba tubaab dañ ko laaj sax na ko nooy faje dof yi, parce que ku mas a wéré di mu ñëwee ci yow nga saafara. Mu ne leen ñu bari rab ak seytaane rek leen jàpp. Man ku ñu fi indi nag, déglul sëñ Saliou de, nee na kala jàpp laay woo. Dégg ngeen ne ko kii lu mu def ba nga jàpp ko? Mu ne ma dafa fekk sama kër mu dëkk fa, mbaa dafa fekk sama yoon mu tuur fa ndox, wala dafa fenqoo man timis wala nangam. Sëñ Saliou nee ma ne ko nu muy def ba nga bàyyi ko? Mu ne ma na def nangam ak nangam. Sëñ Saliou nee ma da woo ay bokkam digal leen ko ñu def ko. Ne léeg-léeg am ci kook danaa ma lu mën a def dama ko bàyyi. Sëñ Saliou nee na fu kooku fii laa ko tëral rendi ko. Nee na rendi naa ci ñu bari, am na ci yoo xam ne kenn du ko wax ci penc ndax yii ma jàkkaarlu la tax, waaye mag ña ma ko wax fii. Kon fii ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom defar sunu defaru tey ëllëg ci barke Daaru Xafoor ak sëñ Saliou Fall.
Jërëjëf Ndaw, kaddu gi.
Min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala, di julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam, waaye di feddli suñu pas-pas ak suñu jaayante ci suñu digganteeg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, waaye di ko jaare ci pas-pasu murit bu mag ba nga xam ni ba mu fasante ak Seexul Xaddim ca Mbakke Kajoor ila yawmina haza, pas-pas boobu day gën di dëgër. Kon suñu pas-pas yu yolob yi ñu ngi koy jaarale ci pas-pasam bu dëgër boobee. Di jiital ci suñuy kàddu sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni moo nu defal tawféexi bis bii ñu dëgmaloon ko dox jëm ci, mu defal ñu ndimbal ba ñu yegsi ci te amuñu benn gàllankoor boo xam ni dina tee liñ ci war a def ñu mën koo def. Di ci teg nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke Bachir mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba di kilifa ak yoonu murid wépp. Ñoo ngi koy nuyu, waaye yemuñ ci nuyu ko, ñoo ngi koy ñaanal sunu boroom yal na ko may fan wu gudd lool bu ànd ak wérug yaram, ba li nga xam ni moom la bëgg a liggéeyal maamam ja ak baayam yim fi wuutu mu defe ko ni mu ko bëggee. Ñoo ngi ciy teg sunu jàmbaar ji Sëriñ Amdi Xadi Fall, moom mi nga xam ni moo toogee jotaayub suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ñaanal tey sàkku ci mboolem koo xam ni kàddu yii rot na ci say nopp wala image bii say bët tege ci, nga ñaanalal ñu ko mu yàgg fi te ànd ak wér, moom mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ci teg sunu jàmbaar ji nga xam ni amaana sax mi ngi dégg kàddu yi tey borom jotaay bii te jox ñu ndigal ngir ñu toog waxtaanal ko ci jotaay bii ak ñi nga xam ne ñoom la séqaloon bis bii. Kooku mooy Serigne Assane Fall moom Cheikh Modou Maam Fall moom Maam Saliou Fall mi toogee xalifab Serigne Saliou Fall. Ñi ngi ñaan képp koo xam ni gis nga jotaay bii ci ñaari anam yi ma wax, muy mu rot ci say nopp wala say bët tege ci, nga ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Di nuyu nag ñii nga xam ni ñoo fiy jëmmam ci baas bii, ndax Sëriñ Abdoulahi Fall mi mu bokkal lépp muy ñaari waajur mi ngi ci jotaay bii. Sëriñ Modou Anta Fall mi toogee jotaayu Sëriñ Abdoulahi Fall Ndakaaru mi nga xam ni moo nekkoon ñeenteelu xalifa Maam Saliou mi ngi ci jotaay bii. Waaye Sëriñ Mouhamadul Fadilu Fall mi toogee jotaayu Sëriñ Daam Saliou mi mujj a toog xalifa Cheikh Saliou Fall mi ngi ci jotaay bi. Seydina Omar Bayo Fall di rakkam mi ngi feggoo ak moom. Serigne Fallu tamit mi ngi fi, moom Serigne Abdou Ndakaaru, ak nag mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci seeni ginnaaw. Seex yi ñépp ñi ngi fi. Waa kër sëñ Modou Saliou Fall mi njëkk a wuutu sunu maam Serigne Saliou Fall, sëñ Modou Bambey mi tooge ab jotaayam, mi ngi ci jotaay bi. Kon kàddu yi ñuy yëkkati nag seeni kàddu la ñoom, ñu jële seen kàddu yooyu ci ndigalul sëriñ bi, Sëriñ Assane, ñu teg ko ci sama loxo ngir ma jottali ko. Ñoo ngi nuyu nag suñu gan yu tedd yi nga xam ni ñoo fi représenté président de la République ak mboolem membre gouvernement bi, muy monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre muy Seydina Ousmane Sonko. Kon préfet bu toogee nii ci sama wet, mooy seen jëmm tey, moo leen fi teewal te mat ko sëkk. Monsieur le maire bi nga xam ne mooy de la commune, maire commune Dalla Ngabou, di doom ci kër gi, di mbokk ci kër gi, di fi lépp, muy Mademba Diouf, moom it mi ngi nii toog. Préfet mi ngi ànd ak délégation bi mu àndal. Kon ñi ngi jaarale nuyoo bi ñuy jëmale ci président de la République ak membre gouvernement bépp ci moom. Waaye mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal commune bi te ñu aju ci wàllu commune Dalla Ngabou, te monsieur le maire mii nekk ci ca bopp ba, ñi ngi jaarale moom it nuyoo bi ñuy nuyu ñoom ñëpp ak cant yi ñuy cant jëmale ko ci moom bi mu àgg ci ñëpp. Ñi ngi ciy teg tam honorable député Serigne Ahmadou Lo mii nga xam ni budut ndomb ak tànk gii mu amee di bokk ci ñi nga xam ne ñoo représenté réew mi ci Assemblée nationale, dafay frère ci kër gi, ndax suñu rak maam Adama Fall, ku ne xam na ni digganteem ak moom suba ak ngoon rekk la. Kon sëñ Ahmadou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Nuyu bi ñuy nuyu nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi fi jóge léegi ak ñi mu àndaloon, ñi ngi koy teg ci sa loxo, muy sa naataango boobu. Moom it ñi ngi leen di seedeel ne kàddu yooyu nga daaneel, sëñ Ahmadou, foofu mën nañ ni fi ñuy tàmbalee suñuy kàddu. Te loolu mooy Serigne Amdi Moustapha Mbacké mi nga xam ni cité religieuse yi xaj na loolu day mel ni ni moo yore charge bi ngir taxawu ci président de la République ba kilifay diine yi la mu yéene ci ñoom lépp mu man koo def. Sëriñ Amdi, yow mii sëñ Ahmadou Lo, mën nañ ni yaa coordonné diggante boobu suñu diggante ak moom. Kon wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, Yàlla bu la defalee xéewal na nga ko wax ba ñëpp xam ko. Sëñ Amdi Moustapha, ñi ngi lay yóbbante ci moom cant koo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem, ndax ñun kat Daaru Xafoor gii mooy suñu gànjar, moom la ñuy waaje. Serigne Touba mi ñu amul lu dul moom, fii la indi woon suñu maam, digal ko mu sanc ko ci 1919. Mu sanc ko, dëkke ko, di fi jariñ jaam ñëpp. Dem na ba àgg ci gouverneur de la région bi fi nekkoon, tubaab bi dafa xëy yónnee fii ci moom ngir jëf yi muy jëf ci réew mi, muy ci wàllu diine yëpp, muy diine islam, diine chrétien. Demoon na ba maam Saliou, fu waay nekk ak sa jaaxle, boo ñëwee fii mu teqale la ak moom. Nit ñi seen xel manqué, ñi am wéradi yaram, ku fi dikk mu jox la ci ndoxum teenam bi, doxloo la ci suufam si, téye la fi diir bi mu lay téye, li nekkoon ci lépp ci yow lépp saafaraw. Loolu nag tax tubaab bi ñëw ne daf koy décorer, ne ko côté bii jëm ci penku, sowwu, Saalum, Gànnaar, fu ci ne danañ la ko xëccal, dama bëgg nga natt fi 7 kilomètres, ñu defal la ko titre foncier. Mu ne leen loolu bu ma ko defee dinaa dugg ci moomeelu jàmbur, te bi ma fi Serigne Touba di yabal ñëwuma fi woon ngir gàllankoor kenn. Ñu delluwaat andil ko ay sàqi weñ yoo xam ni dañ ne ko lii sa daara yii fi wër, li ñuy bay mën nañ ko cee denc te du am benn ayib. Yooyee mu jël yenn yi jox ko Sëñ Fallu Mbàkke addiya, yenn yi ba fi mu ne nii mi ngi ci dëkk bi, bu ñu jugoon fii mën nañ leen ko woon. Te booba tubaab bi defu ko woon ngir bokk ak moom gëm-gëm wala pas-pas, waaye li mu gisoon ne am réew képp ku ca nekk da ngaa war a jariñ xeet wa, te ñu gis ne moom mi ngi doon jariñ ñëpp, loolu taxoon ñu defal ko loolu. Day mel ne nag tànk yooyee kon ci ngeen jaar ba bi ngeen yégee ni sëriñ bi njabootam gii di kuréel bi ñuy woowee Daaru Xafoor Xidma, soppee Maam Saliou Fall Daaru Xafoor Xidma, di ay sët ak i taalibe ñoo ko taxawal di amal chantier yooyu. Bi ngeen ko yëgee ngeen ñëw tàbbal ci seen jëf yooyu.
Kon ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Ñi ngi sant tam Serigne Aliou Kébé mi fi jógee léegi di directeur, defe naa directeur général. Moom baas bii ñu doon di ci amal jotaay bii, bi mu yëgee waajtaay bi ñu waaj ngir bëgg amal jotaay bii, moo engagé wu wax ne dinaa leen ko defal ba mu mucc ayib, na ngeen ko bëggee, wax leen dimension bi du ngeen ko soxlaa, dinaa ko defe noonu. Kon moom it ñoo ngi seedal kilifa yi fi toog te toogal fi Serigne Assane ne Serigne Aliou Kébé moomu ku mat a ñaanal la, ndax taxawaayam ci bis bi ñun ñëpp xam nañ ko, yëg nañu ko, yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Bi muy ñëw àndoon na ak Bachirou Kébé, defe naa mooy directeur u lekku fii di doom ci, waaw, nee na mooy directeur SNHM. Moom it ñoo ngi koy sant. Sànq la ñu fi jógee, ñu ànd ak Birame Diouf, nga xam ni ku ne xam ne li mu nekk ci parti bi ci Pastef, waaye nag dafay moom mbokk ci kër gi, ndax ñun ñii sëñ Daam Saliou jur, ñu nag moom ñoo dëkk Siin, bokk ci njabootu Buur Siin Coumba Ndoffène. Ndax ku ne xam ne sëñ Daam Saliou ndayam ma nga gàddaaye woon ci Siin, ñëw jébbalu ci Serigne Touba, Serigne Touba jox ko Cheikh Ibra Fall, ba bi Cheikh Ibra Fall bàyyi ko, maam Saliou Fall yoraat ko ba sëñ Daam mi feeñ. Kon Biram moomee moom bu dul loolu lépp it ñoo bokk barab bii. Di yaatal nag bu baax ci mbokk yi nga xam ni mooy njabootu Cheikh Ibra Fall, dale ko ci Serigne Amdi Khady mi nga xam ni moom moo moom baas bii. Keroog bi ñuy def appel bi ci RTS, sëriñ bi dafa waxoon ni nañ xam le ni maa ngi wooteel Serigne Amdi Khady Fall bisub maamam bii, ndax bis bii képp koo xam ni yaa yilif kër Cheikh Ibra Fall, noo mage foofa rek noonu ngay yilife fii. Kon Serigne Amdi Khady fii lépp lu ñu fi def moom la ñu koy defal, te moom it mu xam ko te jàpp ko te dugal loxoom ci bis bii. Sànq la fi yebal délégation boo xam ni mboolem kuy xalifa doomi maam Saliou ci dëkk bi, sëñ maam Cheikh Khalifa jiite ko ànd ak Baye Assane, dem nañ ba ci moom ñu siyaare ko, jottali ko kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi. Sëriñ Moustapha Mbar danañ ko sant, ndax teel naa xëy si fii ñëw ànd ak sëriñ bi bis bi, toog ci pénc mii, wax ne ginnaaw bu nuyoo sëriñ bi du duggaat ci génn kër, fa mu toog la toog, lu muy yónnee mu yónnee ko, ñu dem doxale ko ba mu ne moom màggal gi ñu moo fi waroon a jiitu sax la wax, baas baas yi, lal moquette yi, teg sees yi. Kon pas-pasam boobu kawe na lool, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. Mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall yi nag fenn desut, muy fukki bunt yi yëpp, ndax ak bi ko ak sax soxna yi ñoom ñëpp ñëw nañ. Mboolem koo xam daal Cheikh Ibra Fall moo ko meññ ci góor mbaa ci jigéen ñëw nañ ci jotaay bi. Leneen li ci dolli ko tam mooy seex yi nga xam ni ñoom ak Serigne Saliou Fall, ñoom ak Serigne Saliou Fall ñoo bokkoon nekkoon ci Seexul Xaddim, dale ko ca mbokkam ma Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, ba ñu xëyee ba nëgë ni ñu nag ñoom ñoo ànd bis bii. Waa kër Serigne Daaru Assane Ndiaye, waa kër Serigne Daaru Assane Ndiaye di mbokkum maam Saliou Fall, ñu bokk lépp, njabootam gi ñoom it ñoom ñoo ànd bis bi ba ñu xëyee ba nëgë ni. Waa kër Serigne Daam Abdourahmane Lo kazalika, ñoom it ñëw nañ ci bis bi ànd ko ak ñun. Kenn ku ne xam na Serigne Daam Abdourahmane Lo digganteem ak maam Saliou Fall na mu demee woon. Àndoon nañ ci ak jaxasoo ak xaritoo ak mbiri baatin yoo xam ne bi ñu demee ba magal ba mënatuñoo ju kenn fekk sa morom, am xarum talaa biir moom la maam Saliou amoon, moo xam ni su soxlaa sëñ Daam Abdourahmane Lo xar ma lay wax la mu koy yónni, woo ko ñuy wax Jibril Ndiaye ne ko yóbbul xar mi ci sëñ Daam. Xar ma bu ñëwee mooy ñëw ba ci nopp sëñ Daam Abdourahmane Lo wax ak moom la mu koy wax, Jibi Ndiaye indiwaat xar ma. Kon ñooñu te ñooñu ñëpp nag man nañ ni ñooy surgay Serigne Touba mi nga xam ni mooy yaakaari jaam ñëpp. Waaye kon day mel ni la sëñ Moussa Gueye yar waaye waxoon rek ne sàmm ngeer ma sayer, damaa bëgg nga xam ni ñii mag ñii àndoon ak sëriñ bi doonuñu woon ñu toog loxoy kese, waaye danoo meloon ni ay gone yu buun aw yàpp dugg ci àll bi di rëbb, yore lu mel ni ki ngaska ak jaasi ak yooyu. Ñu jekki-jekki dégg dibi gu tàkk muy ak fetal, ñu daw dem di ko xool. Bi ñu ñëwee fekk muy rëbb bu daaneel aw ñay ba toog tiim ko di appaat. Ñu ñëw mu ne leen kaay leen jàppale ma ci fees mi ak toj mi, bu ñu noppee kenn ku nekk tibb ndawal yóbbu ko sa kër. Du ñu fàtte nag waa kër sëñ Taïba Ñang, ñi ngi ci jotaay bii. Sëñ Taïba Ñang nag ku ne xam na ko, moom moo àndoon ak Sidi Ibrahim, ginnaaw bi mu ànd ak Cheikh Ibra Fall ba ab liggéey matee foofee. Teen bii nga xam ne moom la maam Saliou wax ne ku ci naan sa aajo faju, teen boobu sëñ Taïba Ñang moo ko bënn. Wax nañ ne keroog ba mu nee ko Taïba bënnal ma sama teen bii, boo ko bënnee ma bënn la.
Nee ñu jinney kayaafi yi teg tànkam ci teen bi. Kon teen bii damaa bëgg ñu xam ne baati na ci nekk. Waaye keroog ba leen maam Saliou dani ko ginne sàngam ja ci tegoonu tànkam ne dindi naa tànk ba xalab naa ko ca boori Banjul. Bu subaa bu ngeen ci xëyee dana bënn. Bañ xëyee ba ñu dóoree pikk ba rek teen bi dafa ndox mi dafa sànni. Maam Saliou génn toog fii ci ëtt bi, ci pénc bi, ne nañ ko tànqal ci ndox mi andil ko. Mu ñëw, ndox mi ñu andi ko, mu naan ci, ñaan tifli ca des wa, ne nañ ko delloo ci teen bi. Daal ne sama teen bii nag sama borom defal na ma ci loo xam ni ñi ko am dañu sax kenn amu ko. Daal ne guddi tamxarit gu ne bëtub sama teen bii ak sam-sam ba ca Màkka ñooy xëttaloo. Te ñun ñi fi dëkk xam nañ ni guddi tamxarit gu ne ndox mi day soppiku, du mel na meloon. Ku ne nag dafiy ñëw di fi kilifay Mbàkke Mbàkke yeeg buñ nee tey la tamxarit waxtu wii Kawlax ak fu ne ci réew mi ay nit dañuy ñëw fii ngir xam nañ la ca nekk. Sëñ Tayba Ñang moomee nag mooy jàmbaari maam Saliou Fall ji nga xam ni teen bii moom moo ko bënn. Kon sëriñ Cheikh, sëñ Mbay ñi ngi koy nuyu moom mboolem njabootu sëñ Tayba, di nuyu sëñ Tayba mii ko fi teewal moom it muy saq. Waa kër sëñ Mbay Jaxate muy sëñ Abdoulahi Jaxate moom it bi mu xëyee ñëw na fii. Imam Issa Ba mi nga xam ne mooy coordinateur u Pastef Dalla Ngabou, di suñu mbokk, di suñu dëkkandoo, moom it ñoo ngi koy nuyu. Kon nag bu ñu bëggee tënk kàddu gi foofu, dañuy wax ni képp koo xam ni dafa am lu leen lënkale te mu sàmm ko, sàmm ga nga xam ne mooy la ko ca war, doo mën a def lu sant ko di gërëm ko. Bu dee nag kilifay réew mii, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal, waaye nee na muy sàkku ci yéen di leen yóbbante yéen ñi ko fi teewal ñu yërëm askan wi, dolli ko ci yërmaande ji nga xam ne yërëmoon nañ leen ko. Taxawu leen ba ñi nga xam ni am nañ jafe-jafe ci seen wàllu yaram, wàllu liggéey, wàllu njàng, luñ ca man rek ñi ngi ko cay def, waaye mi ngi leen ciy soññ ñu dolli ko. Mi ngi sàkku it nag mbay mi, gis na bu baax daaw ni nga xamante ni bi taxawee ngeen ko ci, waaye mi ngi sàkku luñ ñu dolli ko ci wàllu.
DG Talla Fonce mu ngi fi ak Mamour Sarr ak délégation bi.
Mi ngi sàkku kon, yëg na bu baax a baax daaw taxawaay bi nga xam ne taxawu nañ ko njaboot gi ci mbay mi, waaye loolu tam ma buuba ñi ngi ko ci tàllalaat loxo rek di sàkku mu gën a jàppale baykat yi rek. Nañ ci taxawee woon daaw rafet na lool, waaye ñi ngi sàkku ñu gën koo dolli, jiw wi di teel di ànd ak maanaam engrais bu doy ak matériel agricole bu doy. Loolu bëgg nañ ko ndax xalifa Daaru Xafoor bii day musuñoo gis ñu andil ko tracteur yi nga xam ne ñi ngi koy joxe, maanaam équipé ko, te loolu jàpp nañ ni war nañ koo indi fii ni ñu koy indee fépp. Kon ñoo ngi leen koy yóbbal di sàkku ñu bàyyi ci xel sëriñ bi. Sëriñ Abdou Lahat mi nga xam ne mooy chef de village wax na ko, waaye dëkk bi ku ne gis na li muy rassembler ci mbooloo par an. Loolu tax na ñu bëgg dala nag mi ngi nii ci poste de santé boobu ci lañ bokk, waaye jàpp nañ ni fii tamit war na fee mën a am. Ñi ngi koy sàkku ndax yoon wa ngeen di jaar ba loolu am, loolu xaj na ñun moom ni administration war a doxe loolu yéen a ko xam, waaye nag ñun ñoo ngi koy sàkku ci nit ak ki nga xam ni moom la ko Yàlla booleel ci wàllu àdduna, mu tane ko ca war ko caa taxawu. Loolu bëgg nañ ñu defal ñu ko fii. Sëriñ Abdou Lahat wax na ko, waaye ñu ngi koy feddaliwaat bu baax. Su ko defee nag taalibe yi nga xam ni ñoom ñooy kër gi, ndax ba Serigne Saliou Fall ñëwee fii fekk gaynde gi mu nekk ci dédd gii nga xam ne mi ngi ci wetu jàkka ji, mu ànd ak sëñ ay kilifa yu bari sax laay wax, waaye nag booba mi nga ànd ak sëñ Abdou Sakkoor moom maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Assane Awa Jaxate moom maam Saliou doomam, ñuy ay tuut tànk. Keroog wax nañu bi ñuy gor dëkk bi, dédd googu la fekk gaynde nekk ci, mu fettasu ko, gaynde gi génn dem, ñu baleel ko ko mu toog ci ak ñaari tuut tànkam yooyu, ñu tàmbalee gor dëkk bi. Boobee ba nëgëni nag taalibe yi nga xam ni ñoo ŋàbboon seeni simiñ ak seeni xepp defar dëkk bi ba mel na mu war a mel, ñooñu ñooy ñi nga xam ni ba nëgëni ñoo ànd ak sëriñ bi ci liggéey bii. Mi ngi leen di sant ginnaaw bi mu leen soññee, gërëm leen, mi ngi leen di ñaanal te di leen sant bu baax ci seen taxawaay yu rafet yooyu, ndax lépp loo xam ne gis ngeen ko fii ci dëkk bi, taalibe yi ñoom ñoo ko amal. Dale ko ci li nga xam ndax ñun amuñu lenn loo lu dul ndigal li nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa sant, bàyyee woon ko suñu maam ji muy Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Fall. Loolu mën nañ ci lim ndogu yi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal mu nekk suñu kanam, ñu di ko togge fii di ko jébbal Cheikh Mamadou Mountakha, ak màggal gii taxawaay bi nga xam ne moom ngeen ko taxawu yéen taalibe yi, ak lu mel ni ki xari tabaski yi nga xam ne at mu jot dañ koy jële fii di ko yor sëriñ bi, Ak addi yi nga xam ne at mu jot dañu koy takke fii di koy ki fi nekkal Serigne Touba, te loolu lépp bu sottee taalibe yi ñoom ñoo ko sottal. Kon sëriñ bi nee na seen taxawaayu rafet yooyu ak seen pësteef bu kawe boobu mi ngi leen ciy sant, waaye mi ngi leen di ñaanal, di leen xam ni foofu ngeen nekk mooy fi ngeen war a nekk. Ñu feddliwaat laxasaay yi te xam ne ab Baay Faal amut lenn lu dul jëf ci ndigal, bàyyi ay tere, kenn bañ ko caa gis. Li may faral di wax ne fu ab Baay Faal romb kuy jëf-jëf ju rafet, war na faa jaar ndokkeel ko te xam ne ci ab toolam lay bay, ndax ñun rek lañ ñu fi, loolu lañu fi bàyyil ci ndono, muy jëf ju rafet yoo xam dañ koy tënk ci ndigalu sëriñ bi. Li sëriñ bi ne woon: laa tafaloo shay'an bi xayri isnin fal isnu shartun fi xabooli shahni. Sëñ Talla Fall moom sëñ Ibrahima Yaasin yónnee na fi wala mi ngi fi, ndax sëñ Ablaay mi ngi fi, moom it ñoo bokk li ñu bokk ci deret, waaye ñu jaay lépp jënde ko ak taalibe, àndoon ak sunu maam Cheikh Fall ba lax ngërëmam, ñu boole ci dëkkandoo ak ñoom fii ci kër Ibra Yaasin. Waa kër sëñ Modou Ndiaye ñaay di seexi Cheikh Ibra Fall yi mu defoon ak sëñ waa kër sëñ Modou Mbodj, ñëpp ñi ngi fii ci jotaay bii. Day mel ni tamit sànq ni Mamor Sarr dugg si na, ànd ak délégation boo xam ne ñoom it ñi ngi ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Sëriñ baa ngi leen di jottali ay kàddu yi sant ak i ngërëm. Sëñ Daam Lo ak sëriñ Cheikh Lo ñoom it ñi ngi ci jotaay bii. Kon daal day mel ni xam naa li duuf ci nag wi xajut ci cin li, du ñàkk nag li ñu ma santoon di ma ko waxloo, sama ñàkk a mat tax na ma am lu ma ci bàyyi, waaye daal ñu xam ni bisa ngi nii boo xam ni képp koo xam ni yëngutu nga ci lu néew ak lu bari, loolee ki nga ko defal xam na li mu doon te am nag fay, te insha allahu rabbi dana la fay. Sëriñ Fallou Mbacké, conseil régional, di suñu sëriñ, waaye nag moom mooy président conseil régional bu Mbacké, moom it yónni ñëw na fii ci jotaay bi tey. Xaj na dafa mënta fekke jotaay bii, waaye ñëw na fi dem ci sëriñ bi saafonteeg moom taxawaayam tam ci bis bi. Ñoo ngi koy jottali kàddu yi cant, di ñaan maamam Sëriñ Touba yàlla na ko fay. Waaw, leen liñ ciy dolli nag mooy force de sécurité yi nga xam ni ko sëñ Abdoulaye waxee, mboolem chef de service ñëpp teew nañ fi. Tey la ñu diggee woon ak ñun lépp def nañ ko. Gendarmerie teew na, sapeur teew na, Croix-Rouge teew na, waa kër docteur muy santé bi kenn desul. Service d'hygiène ñëw nañ fi avant bis bi, pompe dëkk bi. Monsieur le maire tamit loolu lépp ci moom la jaar, moo ko taxawee ba na mu war a mel mel na ko. Mboolem dëkk bi fu fi nekk ci ay yëpp vidé nañ fosse yi ak yëpp. Kon loolu taxawaay la boo xam ni sëriñ bi ngeen ko defal, gis na ko, mi ngi leen di sant, mi ngi leen ciy gërëm. Presse bi tamit ñi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax RTS moom moo ñëwoon def appel bi boobu ba tey tam mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Bi mu xëyee mboolem kër yi kilifa yi fi nekk dem na couvrir ko, bàyyiwut fenn. Waa Kawsara Fall info muy Assane Sylla mi nga xam ni moom ci kër gi la bokk, ak ñoom ñi ñëpp rek kenn desul, soxna Awa Touba, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Kon seen taxawaay ci bis bi rafetlu nañ ko, sant nañ leen bu baax. Comité d'organisation bi nga xam ne nag ñoom la ñu dénkoon liggéey bi, ñu nekkoon ci di ko saytu ba mu agsi fii, sëriñ bi sant na leen ñoom it ci seen taxawaay bu rafet bii. Waaye ñoom nag lii mooy li nga xam ne moo leen war, ndax ñi ci ëpp njabootu Maam Saliou lañ di ay sëtam, te bis bi ku ciy sonn ku ne rek ñoom ñoo la ci war a jiitu. Jëf yooyu yëpp nag yàlla na ko suñu borom nangu, dugal ko ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ni: wa in adala yowmul baari wa duriba shirata fawqa naari wa kaabudal wara jawan wa xumma naada munaadin ayna ahlil xidma lil muslimina fa ajabu ajmain bi an yuxaalu lahum ahlul janna bi xayri miadatin wa xayri fitna.
Sëñ Modou Maylo.
Faxdim huma turan li wajhillaahi faxat bila mannin wala tanahi. Kon
Dañ ko bind indi ko.
Kon mu ne Pape Moussa tam mi jiite hôpital bu Cheikhul Khadim ñëw na ci jotaay bi ak directeur DG Talla Fonsib. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni daal sëriñ bi nga xam ni moo woote woon bis bii sant na leen kenn ku ci nekk cant ga nga xam ne moo yeyoo ak sa taxawaay. Man mi ñu ko doon jottali loo nag lu ci manqué maa ngi leen di jéggulu, di leen balu àq, te xam ne loola ci man la, waaye Waaye du sëriñ bi.
Sëñ Modou Maylo.
Ñi mu ko dénkoon tey muy comité d'organisation bi, ñoom it li leen war lépp def nañ ko. Dénkoon ma tam kàddu yi nga xam ne moom laa leen war a jottali, waaye xaj na matadi doomu aadama ak coono yu bari mën naa tax am ci loo xam ne dinañ ko fat, waaye su boobaa rek ñu jéggal ñu ko te dugal ko ci matadik doomu aadama. Kon day mel ni li ñuy tëje jotaay bi mooy Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Daam Dana jël kàddu ub tëj jotaay bi ci minute yu néew. Dañuy jox nag Baye Moussa Seck, bu ko defee moom mu ubbil ko ci 3 minute, jox ko moom mu wàccee jotaay bi te ñaanal ñëpp. Waaw, Serigne Dame Lo moom it di kenn ci kër gi, di suñu lépp, moom di xarit ci Serigne Omar, teew na ci jotaay bi. Serigne Saliou Lo moom it teew na fi. Serigne mu sëñ Mor Absalo, waa kër sëñ Mor Absalo, ñoom ñi jotaay bi bàyyi ko njaareem, ñoom lépp lu xew fii dañuy ñëw ànd ko ak ñun. Xanaa di sant rek ñi nga xam ni ñoo doon taxawee alxuraan yi, muy mboolem daara kaamil yi, fu fi waaye mën a nekk ci biir réew mi yëpp, ñi ngi leen di sant. Waaw, mu ne sëñ Dame Lo, xalifa sëñ Cheikh Amsatou Lo, moom it mi ngi ci jotaay bi bu ngaw. Kon ñu ngi koy nuyu moom it te di ko jottali kàddu yi cant bu baax a baax. Kon day mel ni Baye Moussa Seck dana jël ci 3 minutes wala 4, sëñ Mamoun Ndaw jël ci 3 minutes wala 4. Suñu noppee nag, sëñ Fallou tëj jotaay bi ci minutes yu néew, ñu ñaan dem ba déwén incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Sarr mi nga xam ni njabootu Cheikh Ibra Sarr ñi ngi fi woon ci suba ba nëgëni, waaye nag moom moo leen jëmmal ci jotaay bii. Sëñ Sidi Gise Diop Baye Fall, di taalibe kër sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp seexu ko, moom it teew na fi. Serif Diop it teew na fi. Cheikh Baye Fall moom Baye Ngañ gis naa ko ci jotaay bi. Waaye itam waa kër Maam Bamba Mbeng di waa Baaji ñi ngi fi. Waa kër Maam Masayer Lo, muy waa kër Baye Saliou Lo ak Baye Mbacke Lo, di doole ci kër gi, di fi jëf jëf yu kawe, ñoom it ñi ngi fi. Ba liggéey bii li ci ëpp ñu nag ñoom ñoo ko ànd. Waa kër Baye Ablaye Ndiir di waa Ndiireen, ñoom it ñi ngi fi. Waa kër Sëñ Codé Fall, ñoom it ñi ngi fi. Kon ñooñu ñëpp daal di kuréel yi nga xam ni ñoo seq kër gi, ñi ngi seedeel ne ñëpp teew nañ fi. Sëriñ bi gis na leen, mi ngi leen di sant tey gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ëtt Serigne Saliou Fall, ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam. Nuyoo bi ñu si jiital xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di si toftal xalifa général des Baye Fall, di ñaanal xalifa général Serigne Saliou Fall Yàlla yàggal ko fi lool ba naal yi nga xam ne yéene na ko si yoonu Cheikh Ibrahima Fall mu amee ko nu kawe njorto. Kon ñu ngi nuyu njabootu Maam Saliou Fall gépp. Dañuy lim ndax man kër gi dama fee bokk, moo tax su ma nee njabootu Maam Saliou Fall rek bàyyiwuma kenn, ndax su ma duggee si lim du ma matal, te foo xam ne fa nga bokk. Kon jàpp nañu bu ñu tàmbalee nuyoo bi si ku sell ki Maam Saliou Fall àgg na si ñëpp. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le préfet ak mboolem autorité yi nga xam ne ñoo fi teew, di nuyu tamit délégation bi nga xam ne ñoom laa àndal. To man see cité rek Chérif Diop di conseil municipal fee ci Mbacké. En même temps tamit di nuyu le coordinateur commune de Dalla Ngabou, Imam Issa Ba, moo ngi fi, ñu koy nuyu ak mboolem waa coordination bu Dalla Ngabou. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci njabootu Maam Saliou Fall ba pare bokkaat ci njabootu président Ousmane Sonko, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di remercier bu baax suñu frère Aliou Kébé si yéene ji nga xam ne am na ko si bis bi ba baas bu taaru bi mu def ko si turu président Ousmane Sonko. Ñuy ñaan ngeen gën koo ñaanal bu baax a baax ba bu déwénee lii mu def, mu def lu gën a kawe seen njort, ndax yéene bi kese la am ci dëkk bu sell bi. Kon ñu ngi leen di sàkk ngeen ñaanal bu baax a baax kooku di Aliou Kébé, ndax ku gis li xam ne am na yéene ci bis bi. Kàddu yi mën naa bañ a bëri, ndax foo bokk moom daanaka mën nañ ne liñ naan bu fekkente ni fa nga bokk da nga war a tëraani, waaye waroo jël kàddu.
Kàddu yi lenn kese la, mooy di sàkku ngeen gën a ñaanal kilifa parti bi di Pastef di Ousmane Sonko. Yéene gi nga xam ne am na ko moom président de la République ci réew mi, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko ba yéeneem sotti. Si noonu tamit dañoo fàtte woon sëñ Amdi Mbàkke mi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye dénk mbooleem luy yeesal këri diine yi, te jamono yi si ginnaaw mu ñëwoon fi, ngeen sàkk woon mu jàppale leen si mbaar mi ngeen taxawaloon. Si noonu mu yëkkati woon toll si 10 tonnes ciment ak 6 tonnes fer pour jébbal leen ko. Loolu moom mi ngi wax ne tàmbali la, waaye yéen bi ëpp na lool. Kon tamit kooku di sëñ Amdi Mbàkke, ñu ngi sàkk ngeen ñaanal ko bu baax a baax ba yéen yi nga xam ne am na ko si dëkk bu sell bi, mu mën koo defee nu kawe njortam. Kon kàddu yi, comme ni ko monsieur le préfet defee ak monsieur le maire defee, dañ koy gàttal ndax lu ñëpp bokk, ñëpp si bokk te ñëpp si war a xaj. Kon sëriñ bi, dañ leen di gën a dénkaat seen bopp, dénkaat leen kilifa réew yi, ngeen ñaanal leen ba seen yéene sotti ni ko président Ousmane Sonko doon waxee woon, mu sotti ba li ñëpp bokk, kenn ku nekk jot si ni mu waree. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Si ak ay conseillers municipaux yoo xam ne su ma ko fiy lim du jeex. Chef de village, ñu ngi lay nuyu yow it, di la ziyaare, yow ak comité d'organisation bi nga xam ne bi ñu jàppee bis ba léegi tàggoowuñu, ñoo bokk CLD yi ak préparation yi. Wax nga ko léegi, li ñu diggante woon ci bis bi yëpp ak chef de service ak commune, sunu borom dimbale nañu suñu ko matalut à 100%, dem nañ ko à 99%. Loolu ak cant la. Daaru Xafoor nag dafa bokk ci dëkk yi ñuy administré, muy tawféex di mbégte suñ boroom dénk la commune, nga am ci dëkk bu mel ni dëkk Mame Saliou Fall. Loolu dañu koy ndamoo, di ko tiitaroo, parce que day symbole ci yoonu murit. Ñu am fi Daaru Xafoor, am fi Xuru Mbàkke kër sëñ Bay Jaxate, am fi Daaru Loo kër sëñ Amsatu, am fi kër sëñ Mbàkke Kajoor, am fi Diigaan dëkku Cheikh Saad Diigaan. Kon ñun dañuy sant Yàlla bu baax ba ñu suñ borom dimbee ba dénkuñu lu toll noonu. Loolu kenn ku ne xam nga ko. Fii nag bis bi rëy na, chef de village wax na ko, li ñu soxla bari na, ñu ngi siy tàllal loxo autorité yépp. Honorable, ñu ngi la koy yóbbante, di ko yóbbante comme ni ñu ko waxee directeur yi fi jóge léegi, muy Serigne Bassirou, directeur Chaîne HLM, Serigne Aliou Kébé, directeur fonction publique locale. Loolu ay yóbbante le, ñu bàyyi Dalangaabu, ndax sunu borom da ko taw féexe ay këru diine yu am solo. Nuyu na ñépp nag, ziyaare na ñépp. Comme dafa gudd te ñi war a jël kàddu bari, dañuy tënk kàddu yi foofu, di sàkku ñaan ngeen ñaanal ñu sunu borom kàttanal ñu ba yéene yi nga xam ne am nañ ko pour àggale ko fii si Dalangaabu, ñu àggale ko. Ñaanal sëriñ bi, xalifa bi, moom it sunu borom kàttanal ko, wéral ko, ba lépp loo xam ne yéene na ko si njaboot gee taalibe yi mu àggale ko. Wasalaam.
Sëñ Mountakha Bachir Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal si xalif général des Baye Fall mu yàgg fii te wér. Di ñaanal tamit ku toog ci xilaafa gi, mooy Assane Maam Saliou, mu yàgg fi te lool te wér. Ci turu président de la République ak premier ministre am Ousmane Sonko ak le ministre de l'Intérieur ak mbooloom gouvernement bi, ci turu gouverneur de la région de Diourbel ak le préfet du département de Mbacké ak le sous-préfet de Ndam, maa ngi nuyu mbooloo mi yépp, di am mbette teew fii ci bis bi, ànd ak Khadim Ndiaye, chef de service départemental de l'action sociale, ànd ak Jënu Ndiaye Sarr, nekkoon ancien chef SER bu Touba, Monsieur le maire, monsieur Diouf, dañuy dalal ci bés bi. Maa ngi am mbette, kontaante ci teew ci bis bi. Chef de village, seen doléance bi dëgg nañ ko te jël nañu note bu baax a baax a baax par rapport extension électrification rurale bi ak ndox mi ak ralentisseurs yi ak poste de santé bi, yooyu yëpp ak yeneen jafe-jafe yooyu yëpp jël naa ci note. Incha Allah su ma demee naa ko jébbalee sama kilifa. Suñu rapport mensuel, incha Allah dañ ko def ci kilifa réew mi jot ko, incha Allah rabbi. Suñu xol sedd na parce que dégg naa léegi CLD bi ñu tëñoon ci arrondissement Ndaam, daanaka lépp daanaka mat na. Loolu tawféex la. Maa ngi sant aussi les forces de l'ordre et de sécurité. Gis naa seen taxawaay ni bâche bi taaroo. Su amoon sécurité dara kenn du mun a jël fii kàddu. Ñoom tamit ñu ne di sant. Maa ngi duma guddal parce que temps bi mayuñu ko. Maa ngi ñaan rek sëriñ bi mu ñaanal président de la République, ñaanalaat réew mi yépp, ñaanal président de la République, ñaanal premier ministre am, ñaanal l'ensemble du gouvernement pour réew mi am jàmm, am tawféex. Lu ñu am yéene ci réew mi, Yàlla matal na lépp, ñépp gis seen bopp. Maa ngi yamal fi kaddu bi di am mbégte, kontaante teew ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barkeb Sëriñ Tuuba Xaadim Rasulillah, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin, barkeb Maam Salim Fall Miftahul Babul Muridin. Sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Képp ku ne amin, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Amdi Fall, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Chérif Assane Fall al xalifa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñuy àddu nag ci turu Sëriñ Falilou Fall al imam al xalifa mi ñu jox ndigal ngir ñu waxal ko, donte lott nañ ci lool te ñuy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu. Naa waxal wutu Sëriñ Falilou Fall ci wax dina ma jafe lool, waaye li ñu fi doxal lépp, wax dëgg Yàlla, daanaka mënoon naa bañ a wax, ndax li fi jaroon a wax lépp wax nañ ko. Cheikh Abdoul Ahad, chef de village, yor kàddu sëriñ bi, daanaka wax na lépp. Sëriñ Bada Fall moom damaa defe ne da doon conférence, bàyyiwul dara, kon xawma lu may waxati. Di sant bu baax nag ñii nga xam ne dañ fee jaar léegi, muy sëñ Moustapha Seck Kawsara ak sëriñ Mamoun Ndaw. Seen waxtaan am na solo lool, am na solo lool. Loolu dafay dellu rek ci njàngat ak mbindu sëriñ bu tedd bi Abdullahi wa Xaadim Rasul radiallahu taala anhu. Ndax kat ba mu ne jàng leen tamit wax na ne ñu gëm suñu bopp, te ñoom kat nii ñuy waxtaane c'est accessible à tout le monde, daanaka ñëpp mën nañoo xam li ñuy wax. Waaw, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di jéggulu nag bu baax autorité yi toog, ndax yëf yaa ngi ba gën a yàgg. Ñoo ngi koy jéggulu monsieur le préfet, monsieur le sous-préfet, di ko jéggulu monsieur le maire, honorable député, ñu ngi leen koy jéggulu ak autorité administrative yi fi teew yëpp, yu politique yi. Waaw, daanaka du jar may guddal. Sëriñ bi daal mi ngi sant comité d'organisation bi, ndax lii mën nañ ne mosu fi am.
Wala bu fi amee ñu ngi fi soog a am. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax. Man bi ma duggee ci baas bi sax dama xaw na tiit li yàlla nañ ko fees, yàlla na fees. Xam naa ni sax mbooloo meeg taalibe yi am na fi, waaye takku gi, pas-pas bi, discipline bi, loolu mooy li jafe fii. Daaru Xafoor amul luñ mën bu ñu déggoo, bokk pas-pas, toppante, amul lu ñu mënul. Sëriñ Assane Fall nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, ndax fii de képp koo xam ne nii bëgg nga ndomba tànk yaa ngi fi ñëw. Képp ku bëgg ndomba tànk dugg nga fi, képp ku bëgg saafarawu ñëw nga fi. Waaye am na ci ñoo xam ne de buñ leen falee daanaka booba la ñuy mujjee xam ci ñoom dara. Waaye nag teewul li fi war a nekk moom nekk fi. Li fi nekk mooy Serigne Touba, ndax xam ngeen ne dëkk bii de Serigne Touba moo joxe ndigal ñu sas ko ci 1919 1920 Serigne Saliou Fall. Te it wax nañ ne moom de nee na buntu kër yi ci yoonu murid yëpp lu fa nekk rek xam na ko, ndax bi Serigne Touba di séddale cër yi moo yor ndam. Waaye nee na bésu boppam kenn xamul. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Serigne Saliou Fall. Waaw, di wax ne ñoo ngi sant bu baax ci taxawaay bi, di ñaanal nag, ndax ku lakk mburu tudd dëkk, te ku def dara dañ ko war a wax. Baas bi am na solo lool, ñi ma jiitu wax nañ ko, ki ko fi def sëñ bi nee na sant na ko. Ciment bu bëri bee sëriñ bi nee na ki ko fi indi sant na ko. Xam naa ku lim doo matal. Monsieur le sous-préfet, na nga nekk suñu interprète auprès du préfet, gouverneur, président de la République, premier ministre Ousmane Sonko, le leader éclairé. Waaye tamit ci le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, na ko Daaru Xafoor nga koy ñaanal, Daaru Xafoor nga koy sant. Te li ñu jot a gis ci ayam gi am na solo lool, waaye bu ñu dollee ñu jël. Waaw, sëriñ bi nag dafa waxaat ne mi ngi wax taalibe yi ne leen Baay Faal du wàcc, lu ñu mën a jóge rek dañuy tàbb ci la ca des. Kon Daaru Xafoor xidma, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax. Gis na seen taxawaay ci njiital le président sëriñ Mor Gaye mu Soxna Jee Fall mu Maam Saliou Fall ak mbooloo mi mu àndal, ku ko lim doo ko mën a matal. Waaw, kon mi ngi sant gannaaw Daaru Xafoor xidma, mi ngi xamal nit ñi dongo yi ne leen buñ génnee ci lii bés bi nga xam ne mooy ni su saxbaan, te ngeen xam li ko waral, xam njariñ li ci nekk, di muy 15 fan ci baraxlu yi nga xam ne Serigne Touba mu tedd ma ci la feeñ, te loolu rek def naa ne jar na màggal. Serigne Touba Xaadim Rasul radiyallahu anhu ci bés bi la feeñ. Waaw, te it ci lislaam, ci taarixul islaam yi ñu xam ne ci bés bii lañ tàmbalee di julli di jublu ca Makkatal, ca Kaabatullah, ca Makkatal Mukarram, ndax baytul muqaddas sa Jérusalem lañ daan jublu. Te it ñoo xam ne bés bii Serigne Falilou Mbàkke moo ko toxal def ko ci ni su saabaan, waaye neneen lañ ko doon defee ci ndigal Serigne Touba te jamono Cheikh Fall ak Serigne Saliou Fall, muy wàcc ba ci doomam yi sëñ Modou Saliou ba ci sëñ Dame Saliou ba ñu jeex tàkk, mu ñëw bi sëñ Assane, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Waaw, kon ñu xamee ne màggal gi du projet, màggal gi du lu ñuy wute koppar, déedéet, màggal gi xitma la. Waaw, gannaaw loolu te foofu laay daaneel, sëñ bi nee na nañu waajal koor gi. Baay Faal koor, Baay Faal togg ndogu, Baay Faal yóbbu addiye ci sëriñ bi, Baay Faal bu sëñ bi wootee nga bàyyi li ngay def. Waaw, kon ñun ñëpp waa Daaru Xafoor nañ takku laxasu nekk ci ginnaaw sëriñ Assane Fall, mu nekk ci ginnaaw magam ji tedd ji sëñ Amdi Xari Fall, mu nekk ci suñu sëriñ bu tedd ba Sëriñ Touba Xaadim Rasul Cheikh Mountakha. Xayrun kalami maa xalla wa dalla. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah. Yàlla nañ ko fekkee déwén déwén. Wasalaam.
Lu jëkku addiya jëkk jëw. Amin Fall, amin, amin, na ñëpp dëkk.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.